Jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte, kontaante bëggalante ak yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Maa ngi biir Tëngéej, ñëw seet si benn xale, benn champion, muy espoir di yaakaaru làmb, ñu koy wax Alizé. Alizé bu bëree bu neex, su bàkkoo mu neex. Bari ki démb mooy Njaay, gis ngeen ko combat bi nga xamante ni bëreloon na ko waa Rio Events fële ca Tëngéej, stade Ngalandou Diouf. Ku ne gis na la ci jotoon a xew, waaye nag dafa am adversaire am yu baree bari yoo xamante ni ñu ngi ci biir banlieue bi. Moo tax tey ma jël si ko fii si Jàmmaarloo TV, fas yéene waxtaan ak moom. Alizé, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw Ndiaga.
Yëkkatil micro bi, siggi, soulagé wu, toog def lu la neex. Bu laajee naan café, naan café, bu laajee wokkatu, wokkatu.
Waaw, noonu la demee Ndiaga, maa ngi lay bëggee. Waaw, di la ziare bu baax, di sa waajuwaay, di am contentement bu rëy tey si defat émission bi at yow quoi, waaw.
Tey fi ma la fekk fan la?
Waaw, fii mooy Ndargu Ndaw quoi. Waaw, man fii mooy Ndargu Ndaw, fii mooy sama base. Waaw, parce que fii laa déparé sama petit combat ba sama troisième combat yëpp fii laa ko bëree. Waaw.
Sa combat bi, nan la mujjee? Bu mu jumul match nul la.
Waaw, machine la, waaw, man at Fils de Jaxaay. Waaw, machine la.
Mais lu tax amateur yi doon leen xaar ci bërëb bu neex, ngeen ñëw match nul?
Waaw, non, man jour boobu ku xool làmb ji xam ne.
Amateur yi doon leen xaar ci bëre ak technicien bi nga xam ne ñu bëri ñu ngi ko doon bàyyi xel ci yow. Ñu gis nga bëre sa adversaire, nga match nul, ñu bëri ne da ngaa téye sa bopp ci combat bi.
Waaw, non, ñi wax loolu xañ na seetaanu làmb ji. Waaw, parce que làmb ji, ku xool làmb ji nu mu demee nga xam ne lépp maa ko bëree. Parce que normalement sama adversaire waroon na jël ñaari avertissement. Ñaari avertissement, parce que ñu doon arbitre di wax tamit sa CNG nañu xoolaat seen arbitre, seen formation bi des na lu bëree bari bari. Fan yii li arbitre li ñuy yàq si làmb bari na. Problème arbitrage bi mu ngi bëgg a bari si làmb. Parce que loolu lépp si formation bi la doon, parce que mun naa ne làmb jooju noonu li ma ko yokk xañ arbitre si lañ bokk. Parce que sama adversaire waroon na jël ñaari avertissement. Parce que deful action, deful dara, làmb ji yëpp maa ko bëree. Waaw, làmb ji yëpp.
Mais moom biñ ko laajee dafa ni yow nangoo bëre, da ngaa téye sa bopp.
Non, xam nga moom boobu moom li xañ na moom dafa doon neexal, xam nga dafa doon neexal pour bañ gars yi ŋàññi ko rek. Mais ñi seetaan làmb ji yëpp, ku seetaan làmb ji.
Micro bi na la jege, waaw Alizé.
Waaw, ku seetaan làmb ji di nga xam ne affaire yi demee quoi. Ñi seetaan làmb ji yëpp, après man ay amateurs yu mag woo nañ ma. Ñenn ñi message ma ba léegi liir ma seen message. Am ñoo xam ne dama lire seen message, ñu ne ma carrément def nga li nga waroon def. Mais adversaire bi ngay bëreel dafa téye boppam, taxaw, nanguwul bëre. Dafa mel ni maanaam comme ku ma jàng te man xaw ma ko woon. Loolu moo joué si combat bi quoi. Waaw.
Mais est-ce que bi nga ñëwee di bëre, li nga doon xaar tamit loolu nga fekk? Est-ce que tamit sóoraale woon nga machine bi?
Non, sóoraale wu ma ko woon moom. Bu ma waxee dëgg rek te Yàlla tax, sóoraale wu ma, parce que man samay supporter dafa am loo xam ne dama leen ko tàmmaloon. Moo tax ñoom machine bi sax ñoom neexu leen quoi. Billaahi, parce que xam nga man ku ma xam xam ni man damay ñëw bëre, xam nga jàpp daan. Sama combat mujj bi presque matul 2 minutes. Sama premier combat bi dama jàpp amul frein, dóor ko dóor yu metti. Waaw. Deuxième combat bi ma ñëw def 2 minutes. Léegi troisième combat bi nag, xam nga ñoom loolu lañ tàmm.
Kon bii moo nekkoon sa troisième combat.
Waaw, moo nekkoon sama troisième combat, waaw. Waaw.
Nga ñëw bëre ci machine, waaye muy lu am solo. Ndax ci bis bu mag la nga ko doon bëre tamit, ndax ñu ngi jaajëfal tamit waa Rio Events ñu ko tëggoon. Mais bi nga ci jógee ba léegi teewul adversaire yi nga war a bëreel boobu ba léegi tamit ñoom nga war a bëreel.
Waaw, comme tamit maanaam di wax tamit ñi nga jot a tudd na waa Rio Events, muy Tata Aïda Diagne ak Ndomor Gakou ak Tata Aïda Ndoye. Di am contentement bu rëy si li ñu def, parce que làmbu Tëngéej dafa dekki. Dafa dekki. Barki démb rek ñu ngi taxawal benn combat mag muy diggante Karbala ak Ngeer bu Zap.
Guerre bu zap.
Waaw, di ñaan Yàlla, xam nga, di ñaanal suñu doomu ndey, suñu frère Karbala, Yàlla may ko ndam. Waaw, booba léegi tamit xam nga maay ba ma jógee sama combat ba léegi tamit maa ngi toog di xaar gars yi, mais am na adversaire yoo xam ne tey jii nii war nañ war waruñu waratuñ ma mun a bañ si làmb.
Waratuñ la war a mën a bañ. Mooy comme ñan?
Non, waratuñ ma mun a bañ. Waaw, ku si mel ni Washington, sama man a moom combat la.
Waasintóor.
Waaw, bien sûr. Ak Papa Bari Bari mu mujjee bëre fa nii, combat la, man a moom combat la.
Waa yow.
Ba si vite fait sax, vite fait, parce que vite fait gars yi ñu ngi wax, mais xam nga man a moom suñu combat la, parce que xeexkat la.
Vite fait jaxaay. Xeexkat la.
Moom du moom du.
Léegi dama bëgg adversaire yi ñu téye ko benn par benn, ndax damaa bëgg bis bu la promoteur yi di woo, lu waaye waxoon daf ciy dellu. Léegi njëkkeel ci nga bëgg a njëkkee, ñu waxtaane ma ko yow, muy Waasintóor.
Waaw.
Lan nga gis ci Waasintóor ba jàpp ne war nga mën a bëreek moom?
Non, Washington man a moom ay naataango lañ. Ay naataango lañ quoi, parce que day neexal làmb. Xam nga tey jii moom bëre moom tey jii day neexal làmb. Parce que mbër la tamit quoi. Bu ko gars yi xam nga, parce que moom le combat yi mu bëre yëpp boo xoolee moom day ñëw bëre. Te loolu dama bëgg si adversaire bi moom du tee boppam quoi. Jàmbaar la.
Mais zongale Waasintóor, est-ce que mën nga ko résister, Alizé?
Wa maas maa ko dàq zongale. Man sama combat bi boo xoolee bi may zongalee sama adversaire, sama baaraam bi dafa déboîté woon ci biir làmb ji. Te loolu mën na yàq sama combat, mais dama ko nëbb bërewaale moom. Moo tax sama adversaire saa bu sànnee coup bu dalee sama baaraam day répondre sama loxo bi. Ma wàcc sama garde, loolu moo tax xam nga làmb ji demee noonu.
Mais waas moom saa yi du dara. Billaahi, na ñëw ñu bëre.
Wassintor.
Wassintor si boppam na ñëw ñu bëree.
Laa ilaaha illallah. Wassintor bis boo jëlee avance am di nga wax, di nga xeex, di nga bëre.
Waaw, mais déggoo moom wax moom mun na ko, moom moo ma dàq wax.
Ba pare mën bëre, mën xeex.
Non, munuma dàq bëri, munuma dàq xeex. Parce que man ku jàpp amul frein dóor ko ba ay mbokkam nang ko si loxoom. Ah, nga jàpp.
Mais est-ce que li ci amul frein, est-ce que li ci Wassintor mi ngi ci amul frein tamit?
Non, bien sûr, parce que amul frein moom bi ma koy daan 10 combats 10 victoires. Ma jàpp ko kaawu ko Ibamar, kaawu ko kaaw yu metti ñaari yoon ba arbitre, parce que bu boobu yo wàññeekuñ temps bi sax, boobu 15 minutes lañ bëre. Waaw, 15 minutes lañ bëre. Xam nga bi te fin temps bi si laa ko duraat, muy daw muy daw, ma daw jàpp ko fel loxo bi mu jaaxaan.
Mais lan nga gis ci Wassintor ba jàpp ne sa combat ak moom war na mën a neex maanaam?
Non, maanaam moom combat la.
Waaw.
Waa écrit Bada Jonn def naa fa la nekk, n'est-ce pas?
Bada Jonn, waaw.
Waaw, parce que foofu xam nga am na amoon naa fay adversaire, parce que man ak kii doxoon nañ ko fi, ñu koy waxee waaye mooy xaritu mbay guy gi bi, maf gi doxoon nañ ko suñu combat man ak moom. Ñu dem ba combat bi taxaw.
Na la micro bi jege.
Combat bi taxaw, combat bi des ay quelques jours, ay 5 jours, ay 6 jours. Si la combat bi yàqu, si la ma jeexoon amul frein. Parce que mosuma ko woon gis, ma ne leen garaawul, parce que bu bëgguma woon décourager samay supporters. Noonu la demee, waaw.
Mais ñu bëri dañuy faral di wax yow njool ma nga ngoo xamante ni ñeme woo xeex, da ngay ñëw mépp rek daw wàcc daw bëre, te pourtant yow da ngaa war di bagaat. Mais lan moo tax doo dëggal sa bopp ci xeex yi?
Waaw, non, gars yi wax loolu xañ na ñooñu xamuñu ma. Man Alizé koo xam man sama combat.
Ah, est-ce que gisuñu façon bi ngay bëree Alizé la?
Non, non, man xam nga man tey jii bëri man sama combat yi boo xoolee yi ma bëree si bëri, sama adversaire dañuy dawut xeex bi.
Attention Alizé.
Man sama combat bi passé rek, sama première 5 minutes boo xoolee adversaire bi maa ko kaawu, maa ko yóbbu ardo, maa ko yóbbu ardo, comprendre nga? Bi ma sama baaraam bi déboîté nag, xam nga si la commencé nangootuma woon, xam nga, aj sama loxo bi. Loolu moo waral tey ma jëlee si, ma xaw si jëlee ay blessure. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di wax jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, suñu borom moo ko bëggee woon noonu.
Kon tey bu la joxoon Wassintor, amateur yi mun nañ xaar xeex ak bëri.
Non, kooku lépp la ñuy xaar, parce que ambianceur la.
Laa ilaaha illallah, Wassintor rek.
Ambianceur la, te moom dafa nangoo bëre quoi, moom du ñëw di téye boppam. Man loolu moo tax man ma saw si bëre moom quoi.
Waaw, da ngaa bëgg bërekat yow.
Billaa wallaahi, dama bëgg bëre parce que ki mu doon bëreel fan yii, man waxam wax ji mu doon wax yëpp signature bi, xam nga, pour man dina bëre quoi, mais Yàlla xam na ne ñi seen làmb ji xam ne dafa téye boppam, nanguwul def benn action.
Laa ilaaha illallah. Léegi bu dul Wassintor ak kan?
Waaw, ma Papa Bari Bari combat la.
Papa Bari Bari borom Grand Yoff.
Waaw, borom Grand Yoff, kooku mën a moom.
Yii riiru Papa Bari Bari arène nationale.
Non, kooku mo
Est-ce que mus nga taxaw fekk fi muy bëree?
saa yi ñooy duñu dara, ñu réew lañ dëkk de, ñu réew lañ dëkk, réer góor.
Papa Bari Bari dafa sob Alizé.
Barke Yàlla, yaroo si keppaaru ama neex, ay gàmmu gay, ay doom.
Laa ilaaha illallah. Sa gars yi dañ toog fii clip bi dar la, xam nga lamp yi di changer couleur, nga naan ay Papa Bari Bari.
Non, man li ma lay wax nii lu ma gëm la. Billaahi, lu ma gëm la te lu nekk si man la quoi. Ñooñu Dakar lañuy nekk di bandi bandilu rek, mais ñooñu da leen di wutal yoon.
Papa Bari Bari rek. Fan?
Mais fii Alizé du jaarukaay de.
Papa Bari Bari bu ko Zarko indee beneen nit ngay gis.
Alizé moo gën a naqaree wutal adversaire fii nii.
Yow mii ndax lan?
Waaw, ménagères yi dañuy tànnal seen mbëri yoon, moo tax.
Laa ilaaha illallah.
Loolu moo tax quoi, koo ne Alizé naan yow non.
Alizé, teel micro bi nga wax ak Papa Bari Bari, mi ngi lay seetaan parce que bëgg naa après tamit ma waxtaan ak moom.
Papa Bari Bari, Papa Bari Bari, man Alizé maa waxat yow, jëlal avance bi nga ñëw ñu bëre. Boo bëggee mu fekk si la Dakar foofu, parce que gars yi combat Dakar la ñuy laaj.
Laa ilaaha illallah. Mooy Alizé.
Amul ragal de, doomu réew bi ngay waxal.
Alizé lu mu la dee, lu mu la dee ba nga ñemee sa mbër mi?
Non, man dama wóolu sama bopp, man nii laa mus a mel.
Laa ilaaha illallah.
Xañ na xam nga damay nekk nii di lew de, mais bu ku ma xam ni sama combat sax boo xoolee tax muy xaw a jafe nii, combat yi métti yi gars yi di gis si man quoi. Combat yi fighting bi, parce que man ku ma xam-xam ni man damay fighting moom, balaa dara xew moom dinañ ñamante ba pare door a bëre.
Dooro bëre rëj rëjante.
Noonu la demee, waaw.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, rijante bi kay, parce que dama ko tàmm nag moo tax quoi, may nekk xale ba léegi moom damay xeex rek, waaw.
Léegi buñ jógee ci Papa Bari Bari ba tey ci beneen adversaire war nañ ci mën a ñëw comme kan?
Waaw, ku si mel ni vite fait.
Vite fait bien fait.
Waaw, vite fait. Non, vite fait amul vite fait kooku
Laa ilaaha illallah. Vite fait mi dëkk Jaxaay wala beneen vite fait ngay wax?
non, bi dëkk jaxaay si boppam.
Bi daan Seex Baari boroom ësëf.
Bi daan seex baari baari. Billaa wallaahi, parce que saa yow
Laay lay seetaan nga comme vite fait ay combat am yëpp ay kaawa la, da lay dóor ñu fori la,
saa yi vite am nga làmb nekkul dóor kase.
te dafa aay ci njool.
Wuy ma, làmb nekkul dóor kase. Vite fait dóor rek la fi defagul si làmb, gisaguma kenn mu jàpp.
Day xeex day bëre.
Non, gisaguma kenn mu jàpp daan la.
Seetaan nga digganteem ak Seex Baari.
Non, saa man seetaan naa combat bi.
Seex Baari dafa ës day kaaw, vite fait da koo dóor mu këpp.
Seetaan naa combat bu baax a baax a baax, dafa daw làmb ji yëpp. Kay li mu jëlee coup dafa xamul nu mu mën a résister coup bi rek, moo tax mu pa bari, moo tax mu kaawu ko.
Laa ilaaha illallah.
Seetaan naa combat bu baax a baax.
Seetaan nga ko. Xam nga vite fait père Serigne Ndiaye mooy papaam.
Ke dafa jël coup boo xam ne mënu ko résister, moo tax mu andeer mu topp ko.
Ku ko xam-xam ni boxeur la woon ci Fass.
Waaw, père boobu ñu ngi koy ziare bu baax a baax, suñu papa jooju, suñu papa ju baax jooju, di ko ñaanal Yàlla yokk fanam, xam nga, bu baax a baax.
Waaw, baax na.
Di ko wax xam nga gis nañ liggéeyam, mu ngi jàppale doomam si kanam, xam nga nekk si ginnaawam. Mais tamit bëgg nañoo bëre moom quoi, bëgg nañoo bëre doomam franchement.
Di ko jox dóor mu daanu yi.
Billaahi mu ngi sama xel quoi, bokk na adversaire yi nekk sama xel.
Waaw, non, yéen ñaar tolloo ngeen tamit ci dayo aussi quoi.
Si. Waaw.
Vraiment man kay xeex bi laa la yërëmee rek.
Non, man xeex bi amul problème. Man sama kanam gi moom saa yi boo xoolee yëpp sama gém yëpp ay toj-toj la.
Est-ce que nangu ngeen muy xeex yéen tamit?
At sama R4 bi dafa tojo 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 toj ba mooy loolu.
Yërëmoo leen ko ci. Laay day ah ah laay lay la laa vite fekk Alizé.
Mbër gi day xeex. Day xeex.
Yow foo ko bëgg, arène nationale wala Tëngéej?
Non, fu mu ko bëggee, parce que boo xoolee sax buñ ko bëree fii Tëngéej fii day neex, parce que moom fii la
Su boobaa vite fait yëpp fee lay doon.
Ah
dëkk.
Waaw.
Fii la dëkk, jaxaay la dëkk. Boo xoolee jaxaay Tëngéej fii nii presque benn la, sorewul.
waaw waaw, sorewul.
Buñ ko tëggee si stade bi fii day neex.
Mais est-ce que xam nga ni loolu waa Rio Events buñ ko déggee dinañ ko démarrer?
Non, billaahi combat boobu dama ko bëgg. Washington moom Dakar laa bëgg bëre moom, mais vite fait moom xam nga maa ngi ñaan waa Rio Events, Tata Aïda Diagne at Namor Gakko, Tata Aïda Ndoye at Maam Ñaaw Siis sama manager, di leen wax xoolal dañ ma jëf vite fait si stade bi fii nii.
Rio Events.
Jour combat Karbala Nger bu zab bi dañuy jox, waaw bu ko nangoo nag quoi.
Ñu dugal ko ci. Mais loolu spécial bu neex la de.
Waaw billaahi wallaahi, non combat bu neex la, parce que bëgg naa bëre moom franchement quoi, parce que gis naa preuve yi muy def te xam nga moom dafay ñëw di jàpp gars yi dóor.
Dëgg la.
Man dama bëgg mbër boo xam da ngay ñëw taxaw xam nga wane sa bopp, mais pas yenn mbër yoo xam dañuy ñëw téye seen bopp ngay bëre ñoom ñu ne fa taxaw fu di léewtoo, boo sëggee ñu sëgg, boo sànnee ku ñu anière, te mooy loolu quoi. Dama mooy loolu parce que combat bi dafa ma jàngal lu bari.
Mais tey buñ la tëjoon ci enceinte bi sa diggante ak vite fait, arbitre sifflé na, laaj la ndax pare nga Alizé, vite fait pare nga, génn seen diggante. Da ngay dem wala da ngay xaar?
Non, bu boobaa moom damay dox si kaw parce que man moom adversaire man waaw man non vite fait déggoo li ma la wax, combat yi mu bëri nii yëpp saa xeex bee ko si dimbali nii rek.
Dox ci kaw, mos ngaa gis mbër mu dox ci kaw vite fait? Léegi yëkkatil mi nga tamit nga jàkkaarloo, xam nga vite fait moom dafa abonné Jàmmaarloo TV, lu ma dugal moo koy njëkk a seetaan.
Xembe waaw. Non vite fait man yow laa waxal sama copain, xam nga temps yi nag gëj naa la gis entraînement dina, mais ñëwal ñu bëre man ak yow parce que bëgg naa bëre yow trop.
Eh
Xamee nga bu baax Alizé kanam gi xamee nga ko, xam nga di wax ñëwal ñu bëre man ak yow parce que bëgg naa bëre yow parce que gis naa say preuve.
Alizé.
Te fu mu toll nii nekkuma fi di bëre ay 13 combats ay 14 combats jëmale suba de, déedéet. Man dama war a gaaw yéeg si kaw parce que samay morom am na samay morom yoo xam ne nangu ñu bëre man, kon il faut que ma gaaw yéeg si kaw.
Dëgg la.
Te sama yaay daf ma yónni yàkkamti ma, waa Ndargu Ndaw yónni ma yàkkamti ma, xam nga.
Laa ilaaha illallah. Eh laa ilaaha illallah.
Waaw ñi ngay gis jigéen yëpp ñoom as xam nga ñoom Asutin, ñoom Thierno Dulla, xam nga Dam, Sadio papa sama rakk sama frère moom nga xam ne tamit ku gës sama ginnaaw rek gis ko, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi koy ziar.
Waaw di wax rek xam nga waa Jàmmaarloo TV tamit di leen gërëm bu baax a baax, di am kontaante, di gërëm tamit ki nga xam ne dafa sonn si combat bi, billaahi wallaahi may ma xaalis bu bari, muy président Assane Sarr bu ASC Ndargu Ndaw, président Assane Sarr moom moo ma defal lu ma kenn musul defal. Billaahi wallaahi dama naan am combat samay ticket samay supporter ñoo koy jënd, mais bolog bi yëpp la dafa ñëw naa waxul sax dabaawul ay ñu def na lépp laay jënd, parce que yow si doomu si koñ bi nga dëkk, si doomu dëkk bi, billaahi wallaahi defal ma lu rëy.
Loolu dañ koy rafetlu.
Barkir Serigne Touba di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, li mu bëgg moom moo xam di xam nga tamit di gërëm tamit dirigeant ASEC bi yëpp, di ko teg si loxo leemu xam nga Abdou Diagne, ñoom ñëpp di leen gërëm. Kontaan naa trop, gis naa seen taxawaay si combat bi parce que c'est la première fois ñoom ñu dem stade, man maa leen yóbbu stade. Sama combat bi passé man maa tax ñu dem stade, comprendre nga, waroon leen a fayee ndam, mais xañ na suñu borom noonu la ko bëggee woon. Du sama yaafus, du sama ñàkk jom, parce que ku xam combat bi ku seen xam ne combat bi métti woon na trop, da jël naa si ay coups yu metti, sama baaram di waat na si, xam nga ma bëre at moom noonu. Waaw di wax Assane Sarr rek, di wax na ma gën a jàppale su ma amaatee combat, léegi ma amaat combat, di wax fi mu teg tànkam, am na mbër, na xam ne am na mbër, am na mbër de.
Waaw.
Te koñ bi xam nga di wax tamit xam nga di wax waa koñ bi tamit ñu gën a jàppale tamit Mama Yaa suñu grand, xam nga sama grand, waaw Solaaru Bamba Baye Fall bi, waaw di ko wax tamit xam nga waaw waa gars yi namm nañ combat am, di wax promoteur yi, waaw yàlla fa demee gis nga aw moom mooy loolu quoi, gars yi namm nañ ko quoi, bilaa wallaahi gars yi dañ ko jël nag, nañ ko jël ba may ko chance mu bëre quoi, bilaa waruñu nekk fi xam nga di ko di jéem a tëbal adversaire yi bàyyi di ko jéem a miite si suuf, loolu du yoon quoi, dañ ko jox combat mu bëre.
Mama yaa soldaaru Bamba. Borom mboroxe mboroxe. Tey lay la la cag gugur hey Mama yaa loolu daara laay lay la la dëgg la. Waaw, c'est un grand champion. Ndeysaan am na solo, am na solo.
Mama Yaa dafa war a bëre, dafa bokk si làmb ak sama doomu nday biddéew
Digganteem ak Tmax bu Grand Yoff sax làmb la.
waaw bilaay combat bu neex la, combat bu neex ak sama doomu nday biddéew bu tëngéej, ñoo demandoo écrit Lebu gi ñun ñëpp ak Sénégal.
Mama yaa Tmax.
Di ko gërëm baax Gamou Gueye, di ko ñaanal si combat bi mu jëm suñu borom defal ko si ndam, ku ko soxla la billaahi, ku koo xam ne xol bi dafa rafet, chaque jour dañuy déggante ak moom mu may conseillé. Ama neex tamit ñu ngi koy ñaanal suñu leader, di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam. Comme naan nga di gërëm ñëpp, di gërëm kër gi ñu toog nii muy Papa Seck, maa ngi lay ziar Papa Seck, kontaan naa trop, gis naa si taxawaay nga taxawaay parce que kër gi laa ngemboo te incha allah fii laa fas yéene tamit di ngemboo quoi, parce que fii moom a gën a jege.
Persek moo la gën a jege.
Père Wan maa ngi lay ziar yow tamit Père Wan, jàpp nga si combat bu baax a baax a baax a baax. Waaw di gërëm ñëpp at Pam Ndiaye commerçant, Ndiaye commerçant bu marché Tëngéej jàpp na si combat bi. Moom it xaalis bu bari la ma may. Monsieur le président Seydou Diouf, président fédération handball, moom tamit may na ma xaalis bu bari.
Laa ilaaha illallaah.
Te combat bi ñetti nit ñoo ma si jàppale, ñetti nit ñooñu ñi ma la tuddal noonu, ñoom ñoo ma jàppale.
Ñoom ñoo la jàppale ci combat bi.
Billaa wallaahi, rawatina président Assane Sarr quoi.
Mais teewul bi ngay ñëw da keroog da ngaa def mobilisation bu am solo.
Non waa, mais noonu la demee sax, man dama ko xeeb sax.
Nga duy stade bi, xale yëpp ñëw topp la, jigéen ñi sañse, góor ñi sañse, ñëw taxaw ci côté Alizé.
Billaay dama ko xeeb, balaa ñu ko doon xeeb ñu jox ma grand combat si stade bi. Wóor na Yàlla.
Kon bëgg nga ci grand combat.
Billaay bëgg naa si grand combat.
Laa ilaaha illallah.
Parce que yow ku mel ni Père Wane bu nekkee si ginnaaw ne la combat boo bëgg jëlal. Ah waaw, combat bu ñu la jox jëlal pour jàpp si.
Moom Père Wane. Pare na pour jàpp ci.
Assane Sarr nekk fii nii si wet gi, ku nga xam ne moom xam nga moom mooy Seydou Diouf ñëw. Sama père Seydou Diouf di wax kontaan naa trop, gis naa ni nga def si combat bi.
Jërëjëf.
Waaw, at Pam Ndiaye commerçant tamit sama xaritu papa la. Kooku sama nijaay la, sama papa la. Daf may jàppale bu baax a baax a baax te xaaru si man dara.
Ndeysaan.
Fu sama bët xonkee bu ma demee si moom fay ku xam ne ko man Maam Ñaaw Siis mooy sama manager.
Kan mooy sa ménagère? Maam ñaaw siis, ndeysaan, moom tamit ñu ngi koy nuyuwaale, ménagère bu jàmbaar, bu bëgg nit, bu bëgg ay mbërëm aussi ñuy bëre tamit. Di la encourager Alizé, xale nga, yaa ngi ci yoon bi. Làmb nag des fois da ngay daan wala ñu daan la wala nga mat si nii, ndax keroog bi nga ñëwee ci stade ba, mobilisation bi nga fa def am na solo, ba tax na ñu ngi lancé appel bépp promoteur boo xamante ni am nga licence, moo xam arène nationale la, moo xam Tëngéej stade Ngalandou Diouf la, ñëw leen jël seen doom, bëreloo ko mu bëre, ndax li promoteur yi di wër yaakaar naa ni mi ngi ci yow. Sa mobilisation bi keroog tamit, wax ci promoteur yi xam ne yow da ngay mobiliser.
Waaw, man damay mobiliser. Man musuñu ma jox ay ticket ba mu des ba ma delloo ko. Musuñu ma jox ay ticket ba ma delloo ko. Sama manager xam ne bu baax li ma wax, ku ma xam xam ne ma damay mobiliser parce que man fi ma dëkk nii gox la boo xam ne bu ma jugee ñëpp dañuy jóg topp sama ginnaaw bëgg ma. Xam nga def ma seen mbër, def ma ñenn ñi def ma seen doom, ñenn ñi def ma seen mag, ñenn ñi def ma seen raq. Di leen gërëm bu baax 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 ñoom ñëpp, jigéen ñi, parce que Sëñ Tuubaa aw ma seen fay.
Jërëjëf.
Ñoom asutin ñoom tamit sonn si asutin tamit sonn si combat bi trop, sama jigéen, sama xarit. Xam nga sama rakk, xam nga Nabou Sadio, xam nga moom moo fi teewal ñoom Uray, xam nga ay ñoom bàjjan moom moo leen fi teewal parce que ñooñu moo gën nañoo fekkee, mais xam ne seen jot moo leen ko mayul.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu tamit sama copain bi Thierno, xam nga moom tamit day seenu si combat bi.
Alizé.
Waaw.
Alizé, kontaan naa ci yow, dama lay jaajëfal, di la wax bu yoon jeexul wax su du jeex. Pare yi nga tudd nii yëpp, wala autorité yi wala ay bonne volontaire, dinaa jàpp jour ma ñëw ñu ànd ci ñoom, ñu def benn interview bu yaatu, ndax cant ak gërëm du weesu, ndax jàppale mbër ku ne xam na ni yombul, te jàppale Alizé ak mobilisation bi ngay def, kon ñoom it dañ leen ciy jaajëfal, ndax mbër buy bëree ñu koy jàppale day gën a am courage pour bëre, ndax bëri nañu bàyyi bëree, ñàkk jàppale moom moo tax.
Incha allah. Waaw, noonu la demee.
Ah, di la wax rek nga tàggatoo, tàggatoo bu dul jeex rek, ndax tàggatoo nga sax waaye mënul ñàkk.
Waaw, non, tàggatoo bi moom xam nga di wax rek di gërëm sama yaay bu baax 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 ak sama papa. Sama yaay tamit jàpp na si combat bi, billaahi. Moom bi ma boo xoolee bi ma bëree ba pare ba léegi nii ndeysaan dafa am yërmande si man, daf na ma toogal nga noppalu, lépp lu war si yow dinaa ko def.
Jërëjëf.
Comprendre nga Omar Cissé, monsieur le maire, maire Nord, Assane Kassé.
Assane Kassé.
Assane Kassé dama dem ba foofu seeti ko, mu ne ma demal say supporter ñu jënd ticket yi, waruma wax loolu, sama yaay si mairie bi la ne. Assane Kassé, li nga def loolu waroo ko def. Yow si mairie bi, yow ñun pour jeunes yi moo tax ñu teg la fi. Bu ma ñëwee wan am na benn kàddu yu gën a rafet yooyu boo mënul jënd ticket yi, mais demal say supporter ñu jënd ticket yi la ma wax, te loolu rafetul. Demal say, moo tax sama supporter jënd nañ ticket yi te dootuma demat si moom di ko wax pour mu jàppale ma. Cela den te sama yaay si mairie bi la ne, mairie Nord la ne, soxna Mbenn fa la ne.
Ndeysaan.
Kon su ma amee combat ñëw si moom ne ko Omar, ne ko Assane dama bëgg nga jàppale ma, am na benn facette bu mu waroon doyam lu dul demal say supporter ñu jënd ticket yi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg lu gën a rafet.
Loolu du waxin boo xam ne waxin bu rafet la quoi.
Rafetul, rafetul.
Di ko wax xam nga mooy Omar Cissé tamit di ko sant bu baax a baax a baax, moom gis jotuma ko gis waaye daan na ma jàppale, mais xam nga rek jamono yi dafa nekkul fii nii quoi, mu ngi Dakar.
Dëgg la.
Di ko wax su ma amaatee combat maa ngi ñëw, xam nga gis nañ ni ngay def si dëkk bi bu baax a baax a baax. Di wax xam nga dina recevoir mbër yëpp nag, mbër yi nga xam ne am nañ combat dina leen recevoir incha allah.
Alizé, kontaan nañ.
Waaw.
Jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV, nii la demee ak Alizé. Ah, bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex. Monsieur le maire, Alizé sa doom la, sa jarbaat la, gën ko woo ngeen waxtaan. Ñàkk wax du réeroo, ñàkk waxtaan la, ndax bañoo doomu dëkk bi, moom it bañu la, ndax fi nga ne mi yéene na la ko loolu. Kon dañuy ñaan Yàlla nga gën a bàyyi xel doomu dëkk bi.
Assane Kassé.
Alizé, bu bëree bu neex, bu bàkkoo mu neex, l'enfant chéri de Tëngéej, l'homme des grands événements. Jërëjëf.